Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen, di dalal ay ndaanaan, waaye ñu toog ak ndaanaan boo xamante ni dootuñu ko présenté Sénégalais ci plateforme bi di Sénégal Buzz 221, mu di suñu grand Zeum, nekk ndaanaan boo xamante ne ci Parcelles Assainies, waa Parcelles xam taxawaayam bu baax a baax a baax. Waaye ci fàttali rek, mu nekkoon le promoteur bi njëkk a bëreloo Modou Lo ak Ama Baldé. Loolu Sénégalais yi xamoon nañ ko. Tey nag ma seet si waat ko ci dalal ko, fas yéene seq ak moom waxtaan. Le grand, maa ngi lay nuyu, di la siyaar bu baax a baax a baax, di la bàyyi rek ma ak mbokk yi.
Mais maaleykum salaam waa Sénégal Buzz. El Hadj, namoon nañ leen.
Ñoo la raw, grand.
Xam ngeen yéen bu làmb sàjjee rek, yéen moom gars yi xel yëpp ci yéen lay dem. Donc vraiment, macha Allah, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di leen fay, di nuyu Sénégalais yi. Di nuyu waa fans Sénégal Buzz yëpp. Di profité rek di pëtëxlu ci loolu. Di souhaiter happy birthday Amadou Ba, le président Amadou Ba, nga xam ne tey la birthday am. Donc bu ngeen ñëwee Parcelles Assainies, dafay jaadu ñu jaar ci loolu rek. Ñaanal ko Yàlla mu dund, mu fekke, mu tal aussi ah.
Amiin, amiin, amiin.
Ñaanal ko vraiment aussi yéene bi mu am ci réew mi, am ko ci àdduna bi, suñu borom mottali ko te matal ko gaaw.
Amiin.
Te mu fekke ko, njabootam yëpp fekke ko. Macha Allah, waaw.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo ci li nga xamante ni rek mooy nuyoo bi. Waaye ñu bëgg a dooree tey suñu waxtaan comme ni ñu koy waxee saa su ne. Dañuy waxtaan ci làmb, di ci joxe suñu xalaat, di wax ci ay bés, waaye aussi ànd ak ki nga xamante ne mooy le roi des arènes, Modou Xarañ Lo. Grand, tey ci waxtaan bi ñu ub dooree ko rek ak tiis bi dal làmb, suñu frère Lac de Guiers 2. Ginnaaw natt bi nga xamante ne dal na ko ba yoon teg ci loxo. Nga Partagé.
Waaw, metti na. Waaw, di ko mettitlu parce que bon, li ci njëkk mooy doomu aadama la, nit la, kenn yéenewu ko dara lu safaanu lu dul jàmm. Donc muy sportif aussi au niveau, def li mu def ci làmb. Donc tey su amee loolu ko dal, muy lu metti lool ci yoon. Donc dañuy ñaan rek Yàlla oyofal ko, Yàlla aussi suturaal ko. Parce que loolu yëpp sutura Yàlla moo ëpp doole loolu yëpp quoi. Waaw, vraiment di massa aussi ñi nga xamante ne bii ñoom la nga ñoom ñoo am problème ak moom. Parce que aussi boo ñaanalee Lac de Guiers, da ngay ñaanal aussi ñi nga xam ne ñoom la amal problème ba ñu yóbbu ko ci yoon. Bu ñu sañoon loolu du am. Donc ñu ñaan di wax ne ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Donc nañu fexe rek mu rafet. Xam nga moom aussi la nga xam ne moom la ci jël wala moom moo ko ci dal. Mu fexe vraiment ba ña nga xam ne aussi ñoo ko porter plainte, fexe jotaat seen alal. Defe naa loolu mooy jàmmi Sénégal. Donc kenn ku ci nekk dellu këram ci jàmm, dellu njabootam ci jàmm. Donc loolu la ñuy ñaan. Di ko ñaanal Lac de Guiers aussi, Yàlla defal ko jàmm. Mais di profité rek di wax ne Parcelles Assainies nga ñëw, dëkku làmb. Parce que boo xoolee sama droite, da ngay gis Pape Niang, doomu ndey Garga Mbossé, moo toog nii. Waaw, Cheikh Diouf a ngi nii, ancien mbër, Bàcc a ngi nii. Donc vraiment Parcelle nga ñëw. Donc ñi fi nekk ñëpp tey fi ma toog nii di wax, ñoom ñëpp kenn ku nekk mënoon na fi toog wax. Te li ñuy wax yëpp, làmb da koy bind, làmb da koy, ñi gëm làmb, bëgg làmb, dañ koy valider. Waaw, di ci profiter nuyu sama patron Farata, ah ñaa Farata, waaw, mooy suma patron ah. Xale ñoom ñëpp a ngi nii toog vraiment, ñoom Maas ah, ñoom Biram, kër gi yëpp a ngi nii toog vraiment di teewlu waxtaan bi.
Di teewlu waxtaan bi ci kaddu yooyu noonu am solo loolu ci wax bi. Waaye ba tey rek lamb, taxawaay bi ñu am ci problème bi nga xamante ne moom la Lac de Guiers am. Ci beneen taxawaay bi gis nañ ko ci mel ni Sadio Mané yëkkati 10 millions jàppale ko ci problème bi.
Waaw, bu fekkee loolu moo am, lu am solo la. Fekkee Sadio Mané dafa yëkkati 10 millions jàppale ko Lac de Guiers, lu am solo la. Waaw, mais aussi tamit vraiment Lac de Guiers 2, sama jàngat bu ndaw ci làmba, donc je crois que bu doon 100 millions aussi ah, je crois que waroon na ko mun a régler. Te Sadio Mané sax du ko yëg. Parce que athlète la, yàgg na bëre, nekk na champion boo xam ne kenn du ko contesté si làmb. Donc je crois que tey lii nii peut-être bon bosam moo feeñ rek.
Mais tey ñoom ñëpp nga xam ne tey ay athlètes lañu, dañuy jaar ci yu mel nii. Mais peut-être Yàlla da leen doon suturaal, mais peut-être moom la Yàlla def rek bosam feeñ. Mais je crois que bu fekkonte ne bii moom am na taxawaay bi mu waroon am ci làmb ak dayom ak fi mu toll. Na warul am problème mu 100 sax millions bay am ay 50 millions wala 20 millions. Waaw, waroon na ko régler. Promoteur yaa ngi fi, nit ñaa ngi fi, nit ñu baax ñaa ngi fi. Xam nga am na nu mu doon taxawee, am na taxawaay bu mu doon am. Vraiment je crois que dina mën a suturaal boppam bu baax a baax ba nit ñi duñ ko
Est-ce que lamb ni muy taxawee ak mbër yi, taxawaay bi ñu ngi koy taxawee dëgg-dëgg? Parce que bu ñu dee dégg yenn centaine de millions yi ci lamb, une VIP, un VIP comme Lac de Guiers am problème mu xaalis nii.
Vraiment.
Tee ko.
Ah mais waaw, lu metti la, lu metti la. Je crois que loolu day wane ne rek mbër yi dafa ñu manqué organisation. Parce que vraiment bu ñu fàtte ne athlète bi, champion bi dafa war a am organisation ci côté am, ci léppam, ci dundam, xam nga, ci àddunaam ak yëpp quoi. Donc su fekkente ne bi am na. Bon, dafa manque d'organisation la. Moom xam naa ne bokk na ci li ko dal quoi. Su organisé woon bu baax a baax a baax, du am benn problème.
Waaw.
Vraiment.
Muy kàddu yu am solo rek, mënul woon ñàkk ñu dooree ko suñu waxtaan, masawaat ko te ñaanal Yàlla delloowaat ko si njabootam bu baax a baax a baax.
ñaanal ko
Waaye tamit di jàq aussi, comme ni mu ko waxee, ñu ngi Parcelle, ñu waxtaan naka nga gisee làmb ji.
Waaw.
Parce que toog na ak yow bi Modou waree bëre ak Ama. Toog ak yow bi Modou waree bëre ak ki nga xamante ne moo di Boy Niang. Lépp la nga ma ci wax ba ñu demee noonu lañ ko tegee.
Macha Allah.
Ngeen toog Modou jëlaat Siteu grand.
Waaw, sant Yàlla rek, comme ni nga ko waxee. Donc waxtaan nañ ay yoon yoon ci làmba. Donc tey aussi bu ñu ñëwaatee di waxtaan, nga ne ma Modou Siteu, man dama jàpp ne jaadu na. Waaw, parce que aussi Siteu egsi na fi mu waroon egsi si làmb. Waaw, confirmé na ci côté yu bëree bëri. Waaw, ci côté business, ci côté bëre yëpp. Parce que aussi tamit bu fekkente ne bii dañ ne Siteu dafay bëre.
Waaw.
Ñu ne ki nekk ci buntu géant yi, cour des grands la bëreel, ñu ne kan? Ñu ne Papa Sow. Parce que yaakaar naa ku ne ci buntu nga bëreeg moom dugg ci néeg bi, yaakaar naa ne kon yaa ngi ci grand yi, yaa ngi ci ténor yi, yaa ngi ci lourd yi. Donc mu dugg fa bëre fa ak Lac de Guiers, Yàlla dogal fa li mu fa dogal. Te boo xoolee jël bi ko Lac de Guiers daan par point, moom la Modou Lo daan Lac de Guiers par point. Kon donc mun naa ne peut-être ci sama xalaat man bu gàtt, jaadu na ñu bëre, même bu fekkee Modou da koy may chance aussi. Donc te dama jàpp ne bu fekkee Siteu xaalis lay wut, defe naa du Modou Lo moo koy may, parce que Siteu bëre na xaalis bu yàgg. Waaw, defe naa ne combat boobu du combat pour Modou mooy may Siteu xaalis, déedéet. Du problème mu xaalis, non, jàppuma loolu man.
Waaw.
Waaw, parce que Siteu moom ku maasel jamono moo la ëpp cachet, ku mu maasel jamono rek moo la ëpp cachet. Waaw, parce que ñun ñu ngi ci làmb ji, xam nañ bu baax aussi fii Siteu tàmbale ak fu mu egsi. Donc kon mun naa du problème mu xaalis, problème mu choix roi des arènes la muy Modou Lo jàpp ne ci xale yi mu war a may chance, Siteu si la bokk, may na ko ko. Puis voilà, ñu valider ko, ñu bëre. Yàlla may, ñaanal Modou aussi, Yàlla may ko mu téye couronne am ba ci kanam.
Ñu bëri rek la bëri am benn gis-gis muy combat bi combat risque la.
Risque ci kan?
Modou. Parce que Waaw, parce que Siteu bis bu ko daanee, fan la Modou nar a jëm ak?
ci doomu Ngoone Diop ci. Waaw, bu ko waaw, xam nga, bon, man jàpp naa ne Modou moom xalaatul sax Siteu daan ko ci làmb ji, mais làmb la, lu ne mën na am. Mais pour ku xam Modou dëgg dëgg, neex Yàlla vraiment. Non, combat boobu moom, ñun waa Parcelle moom.
Ñaari combat yi dafa am loo ma waxoon, loo may waxaat ci biir.
Mais El Hadj, yow xam nga Modou bu baax. Def naa ne réew mi xam nañu ko. Doomi Ngoone Diop ji, waxoon naa leen ko. Waaw, moom bu dimanche rek, bu dimanche jotatee rek, gars yi tamati ko. Kenn du moom. Mën a bëre, mën bés. Waaw, mën na bëre, mën na waxtaan, mën a bëre de. Bilaay dafa mën a bëre. Tey sama doomu ndey Bamba Touba newu fi.
Bamba sama xarit.
moo tax Mën a bëre, El Hadj, billaahi.
Ziar bu baax, dafa
waaw, Bamba mën a bëre, moo dafa mën a bëre. Waaw, parce que ni mu jàngee bëre la ak fi mu jàngee bëre, dafa mën a bëre. Waaw.
Ci génération am li mu def yombul.
Waaw, yombul.
Def ko.
Waaw.
Daan jël roi des arènes. Tegale deux combats. Daan ko. Modou Lo def ko.
Waaw, mais bon, loolu waxoon nañ ci El Hadj. Xam naa da nga bëgg mu neex rek nga bëgg ma ci laajteel, mais yow xam nga ne loolu Modou moo ko fa am. Xam nga ne loolu, non, yow kenn du la wax, xam nga bu baax. Waaw, Modou takkusaanam bàcc. Kenn du ma laaj. Non, bilaay Modou dafa neex a faral dimanche, dafa mën a bëre.
Mais naka nga déggee grand Modou yor roi des arènes bi? Démb ñu di sortie bi nga xamante ne Aziz Ndiaye def na ko ci événement bi Baye Ndiaye taxawal.
Waaw.
Balla Gaye Tapha Tine. Mu am nu mu ci communiqué ba ne couronne l'empereur dafa war a ñëw ci bés boobu noonu. Naka ngeen déggee wax jooju te ngeen yor seen roi, yéen toog ci?
Waaw, Bon, man de dama jàpp ne rek Aziz Ndiaye dafay jaay combat am. Man loolu laa jàpp en tant que vraiment expert ci sport en général, rawatina làmb. Man dama jàpp ne Aziz Ndiaye produit am la yor di ko jaay. Te it ñu koy nangul loolu. Te ku sañoon booy jaay dara da nga bëgg mu jar. Ku sañoon booy jaay dara di nga bëgg nit ñi gis ko. Te ci loolu la nekk, ci loolu la toll. Donc waa Parcelle nañ ko jël ak philosophie. Ñu comprendre bu baax, xam ne Aziz Ndiaye dafa am combat am di ko jaay. Waaw, loolu la quoi, dafa am combat am di ko jaay. Muy Tapha Tine ak Balla Gaye. Te pour mu jar dëgg-dëgg, faaw mu def ci ay communication yoo xamante ne vraiment bu yaakaaree lii mooy jaay combat am, da koy def. Je crois que loolu la rek. Te dama jàpp ne moom li mu wax amul dara lu ci intéressé Modou Lo. Pour man, damay teg benn coupe, damay teg dara couronne, tuddee ko l'empereur na, mais loolu incha bon ay kii la quoi. Au fait, dama jàpp ne moom day innover et puis c'est bien. Moom Modou Lo innové wul roi des arènes, fi la ko fekk. Xam nga. Donc Manga moo ko ba ci Manga la ko xale yi miinee. Comprendre nga?
Est-ce que loolu bi ñu ko doon teg tamit waruñu ko war gën a teg ci combat roi des arènes?
Waaw, mais xam nga ay années 84 le roi des arènes am, te drapeau lañ tegoon rek diggante Mor Fadam ak waa ji. Comprendre nga? Bi ko Mor bi ko bi ñu bi ko Manga daanee jël ko. Donc ba Basirou Diagne ñem si moom moo ko tegoon. Donc moom ak ki sant Diène, promoteur yi. Teg drapeau, ñun nul, ñu bërewaat drapeau, Manga daan. Xam nga, toogaat bi Manga bàyyee bëre, ñëwaat, Tyson daan ko jël. Bi Tyson daanee, après Tubaabu Joor jël, daan Manga jël. Donc Yékini ñëw, Tyson ñëw, noonu la roi des arènes demee. Donc loolu Modou Lo fi la ko fekk. CNG bi mu ñëwee sax, loolu fi la ko fekk. Donc loolu du lu Modou Lo créé, fi la ko fekk rek nekk ci loolu. Donc aussi tamit Aziz Ndiaye bu ñëwee créé lii, na ko créé rek, xale bu ñëwee topp ci. Yàqul dara ak roi des arènes, intéressé wul benn yoon. Non, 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 ñun waa Parcelles newuñu ci loolu sax.
Naka ngay gisee làmb ji am roi, am empereur?
Ah, mais xam nga sport en général. Ñëpp xam nañ ne champion ku daan champion yaay champion. Ba ci sport yu mag yi ci àdduna bi yëpp. Bu la daanee mooy ba ci ceinture yi ñuy teg yëpp, coupe yi ñuy teg yëpp fépp ci àdduna. Xam nga, ni maa ngi koy dégg Thier, suma doomu ndey, mi ngi koy wax barki dem, mi ngi naan Israël Adesanya bi muy may chance waa ji mu koy daan, xam nga, di ko gagné, ceinture la teg. Waa ji mayaat keneen chance mu teg Mike Tyson, bi muy may waa ji Douglas, yéen a ngi fàttaliku. Mais pay Tyson moo mën ci àdduna bi. Mais bi mu ko may chance mu daan ko, waa ji moo mën. Kon donc loolu yàgg na fi. Donc ku xam ne ku daan champion yaay champion. Dëgg dëgg neex Yàlla, Modou Lo bi mu daanee Eumeu Sène vraiment mooy champion. Te ku ko daani nekk champion, Yàlla tere, jeex na, loolu rek la.
Mais diggante Tapha Tine ak Balla Gaye, comme ni ko Aziz waxee, couronne empereur bi am ci combat boobu noonu. Kon danañu am roi, am empereur. Te ku xam empereur moom sa waay.
Ah, mais est-ce que du am keneen ku tegaat leneen lu ëpp empereur tamit? Waaw, même bu leen neexee sax ñu teg ñu ne bàcc sa xarit bi nu mu tudd, kii bëre booy bi. Ramdan si ñoom ñu tegal ko dara ne moom bu daanee mooy demi jëwu làmb ji. Ah, mais kenn ku nekk rek waxit la rek, dañuy jaay rek. Ah, te kuy jaay mu jar rek nga bëgg. Képp nag Aziz Sy loolu la nekk. Ah, bu ko kenn mere, day jaay, bëgg na làmbam jar. Li muy wax intéressé wul Modou Lo. Diggante Balla Gaye ak Tapha Tine ca la yem, nañ ko jël ak philosophie, bàyyi ko foofu.
Waaw. Mais ñu bëri am na ñeneen ñu déggee communication bi. Communication xaw ma na laa ko mën a déggee sax. Laal ci suuf. Pour bés bu Balla Gaye amee ndam, combat ak Modou Lo mën a taxawaat.
Ah waaw, mais xam nga mbër yi moom ñoom ñooy bëre. Peut-être exclure ñu Modou Lo, peut-être dafa exclure bëre Balla wala exclure, loolu moom la. Comprendre nga? Mais su fekkee làmb boole na leen, li ñu leen di fay jar na ko. Ah, bu ñu bëree ñoom la. Mais l'essentiel que daal pour wax ne Aziz Ndiaye li muy wax moom la concerné, jaay làmbam lay def te ca la yam. Defe naa ne li muy wax Modou Lo amu ci lenn lenn loo xamante ne bii vraiment laal na ko ci, parce que Modou Lo, il est le roi des arènes incontestable. Li mu fi fekk la nekk ci, te it sénégalais nangul nañ ko ko, mbëri nangul nañ ko ko. Donc je crois que Aziz Ndiaye moom li muy wax moom.
Ci parce que commentaire yi ñu bëri wax ji daf leen xaw a métti ah. Ci ni ko Aziz, parce que dafa mel ni
Ah bon? peut-être ci déggin bi la rek, El Hadj, mais ñun ci li ñu dégg. Non, El Hadj, instant bi Aziz Ndiaye dafa am produit bu muy jaay diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Te instant boobu ci la nekk. Te sénégalais yëpp nañ ko ko nangul nag. Waaw, dafay liggéey te vraiment voilà, mi ngi ci liggéeyam aussi, mi ngi ci yoonam. Waaw, donc mi ngi liggéey, donc mi ngi fexe combat am jar, mi ngi seet nu mu jaree, nu mu baaxee, nu mu rafetee. Mais moom la rek. Mais ñun ñu ngi toog ci suñu couronne rek, toog di xaar.
Abalewu leen ko.
Non, luy loolu. Ñun nekk ci sax maye wuñu, abale wuñu.
Mayewu leen.
Te Siteu dina xam ne maye wuñu, abale wuñu. Yalbing bi dina xam ne maye wuñu, abale wuñu. Moom ah na leer ci boppam bu baax.
Siteu bëri na biir wi de.
Waaw, bëri na bruit, waaye nag xam nga bruit moom boo koy dégg rek mooy waaw, mais coow laa ngi fii de. Ah non, coow laa ngi fii de. Coow laa ngi fii de diggante Ñang Baalo ak Talfa, xale yi.
Waaw.
Ah, bu ñu génnee ànd ak Modou Lo mii, ah, barki démb démb rek Anaconda dafa yëngal Parcelle de.
Waaw.
Ah, te Petit Lo ngi raam di ñëw. Attention de, xale yi. Ah, attention de Eh, Francky Ndiago bi, moytul ma ko.
Franc daan na Bombardier.
Ndiago or lu mu jàpp jeex na. Acier laa ko tuddee xale bi. Ah non, dafa mën a luy loolu, dafa mën a bëri. Ah, yow gisul, ah yow gis nga li mu def Bombardier.
Gis nañ ko.
Ronaldinho dekki. Daw jël ko jargandol ma ñuuxu fel loxo ba daw bépp mu ñëw mu defe na fale mu wër ko ndongo fel tànk bi dem. Mu toog ca di wër di jooy caay góor Francky. Waaw, Francky lan moo doon xale bi? Bàcc ñaam Francky li ah.
Yaa ngi dégg garage ba tey rek.
Ah non, kenn du Francky. Non, njaago bii man daf ma yéem. Non, waaye bii ah luy loolu jeex na bu yàgg. Ah, yow tamit, ah yow tamit, ñun lépp fi la ñu fekk.
Ñu bëri Parcelle dañoo am benn gëm-gëm ci Francky. Mooy fu Modou Lo échec woon mooy ñëw décanté foofu.
Non, Modou Lo échecgul fenn, il a confirmé.
Parce que bu ñu xoolee Bombardier dafa daan Modou.
Waaw.
Franc ñëw daan ko.
Ñëw daan ko, Ah ok, xam nga tey Modou Lo mooy maanaam mooy guy gi daar gi.
Boo déggee côté boobu laay waxee.
Xale yëpp ci moom la ñuy jàngee bëre. Moom mooy référence bi, mooy idole bi, mooy lépp. Waaw, moo tax bi nga waxee échec moo bi xaw ma tiital. Ah, Modou Lo échecgul de. Dafa confirmé. Dafa confirmé de.
Mu échec ci ay adversaire
Ah waaw, parce que nag boo xoolee Modou Lo. Gars yi Modou Lo, gars yi muy bëreel yëpp ñoo ko mag. Ah, ñoo ko mag de, ñi mu dégg daal seen ko yëpp ñoo ko mag. Mais fi mu ne nii defe nañ ne grand la, mais seen morom la, ay morom rek ñoo fi nekk. Ah, ay Ama Baldé, ay Boy Niang nii, ay tofam ñoo ay ñoo moromandoo yëpp ay moromam lañ. Mais peut-être ni ko Yàlla suturaale, ni ko Yàlla teralee ci làmb, sport la. Donc moom moo tax mu nekk fi mu nekk. Te fi mu nekk nag, boo déggee, boo bëggee dégg dëgg rek, moo fa yóbbu boppam. Ah, moo fa yóbbu boppam de.
Moo fa yóbbu boppam.
Ah, moo fa yóbbu boppam. Ci ku xam Modou rek, waaw. Doomi Ngoone Diop ji moo fa yóbbu boppam de. Yóbbu boppam de.
Digganteem ak Siteu, mën nañ fa xaar bëre bu garaaw.
Waaw, bëre bu garaaw. Xam nga Siteu nag, dëgg dëgg neex Yàlla nag, dafa mën a bëre. Ku wax dëgg rek xam ne bëreem ak jomam ak fullaam ak ginnaaw moo ko indi fi mu toll.
Bëreem mën na daan Modou.
Bëreem.
Waaw.
Waaw, xam nga bëre moom lu ne mën na am. Bëre moom mag ñi sax wax nañ ko, ñun fii lañ ko fay ñu ne reenu ñàmbi la. Waaw, mais nag dafa am loo xamante ne bii ku mel ne Modou Lo, jëmm ju mel ne booy bëreeg moom, moom jàpp na ne bu ñëwee ci làmb ji lépp luñ fa war a def moo ko war a def. Bu dee dóor moo war a njëkk a dóor, bu dee jàpp moo war a njëkk a jàpp, bu dee daan moo war a daan. Xam nga mbër muy bëreeg mbër mu mel noonu dafa doy waar. Te Modou loolu mooy philosophie am. Waaw, parce que métier am la, xam na ko, athlète bu confirmé la, kenn waxatul loolu. Donc bu amee bés bu mel noonu, moom xam na la ko fa war. Ah, Modou Lo tollatul fu ñu koy conseillé ci làmb de. Déedéet, day romb rek nuyoo, waxtaan ak gars yi, saafoonteeg ñoom, def li mu war a def ak moom, dem yoonam. Dootuñu waxanteeg moom làmb de. Ah, weesu na loolu. Doomi Ngoone Diop ji non, weesu na fu ñuy waxtaan ak moom ci làmb. Ah, ñun làmb ñi ngi wax ak xale yi, ñoom Talfa, xale yi.
Waaw.
Ñoom ñang baalo, gis nga barki démb li ñu def ci arène nationale bi. Ah, yëg nga ko nag, El Hadj nag, yëg nga doona ma yëg.
Teg naa lépp sama bët.
Ah waaw, mi ngi noonu nag. Te xale yooyu nag ci lañ nekk nag di liggéey, ñun waa Parcelle.
Wàccoon.
Waaw, wax leen rek ñu ànd ak Francky gunge ko. Xam nga raam ndànk daal di wutali rek le sommet. Te mën na ne nag.
Waaw.
Ah, mën na ne de. Waaw, mën na ne de.
Mën na ne.
Waaw, ñun ñu ngi fii, duñu leen bàyyi benn yoon, ñu ngi fii di leen xool, di leen gunge. Parce que mission la nag. Waaw, te it duñu wàcc yoon bi parce que Modou wane na yoon bi. Te gis nga Papa Sow taxawaay bi mu am. Waaw, te xale yi ñu ngi màgg te ñu ngi ñëw te ñu ngi confirmé. Waaw, di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla lafa leen cat, Yàlla sàmm leen, suturaal leen ba yéene bi ñu am ci làmbu Sénégal ñu mottali ko. Waaw.
Avant may clôturer, dinaa taxaw ak yow tuuti rek keroog ci événement bi nga xamante ne bokk nañ li marqué Sénégalais yi, muy Balla Gaye ak Tapha Tine. Face à face ñaari mbër yi, bi nga ko gisee keroog, seetaan ko, gis nu ñu defee jaay seen làmb, naka nga jàngatee làmb ji ak favori bi ni gars yi jëlandoo lépp?
Def ko Tafa.
Jox ko Tapha.
Waaw, xam nga man nag sama benn booy ñaa bés bu daf may xëy di tiital rek. Xam nga su waxee mu ne ma Tapha Tine kenn mënu koo daal ci làmb, moo leen mën fuuf. Xam nga ñaa waxtaan ak moom ci Balla ci Tapha Tine neexul.
Neexul.
Waaw, fi mu ne nii loolu la ma toppee fan yëpp ba ma faral Gris Bordeaux. Waxee mu ne ma zëm Gris Bordeaux moo mën Ama Baldé 100 000 yoon. Fi mu ne nii moo tax ma faral Gris Bordeaux. Parce que moom Yàlla da ko dogal ci moom bu ànd ak yow mu far ak yow. Moom jeex na. Waaw, donc moo tax làmb jooju aussi vraiment ñu ngi ciy ñaan jàmm, ñu ngi ciy ñaan aussi tam vraiment fair play. Mais daal ñun ni ñu li ma gis dëgg dëgg neex Yàlla, Tapha Tine entraînement bi muy entraîné ak taille bi mu indi ak forme bi mu indi, dëgg dëgg dalal na xelu ay supporters am. Waaye nag day bëre galangaar bi de. Ah, gaynde gi lay bëreel de, la lion de Guédiawaye.
Waaw, te gaynde du màgget de. Waaw, ñu ngi koy na ko bàyyi xel. Na xam ne Balla Gaye la, te bu ñëwaatee am doole, bu indee 70 % ci làmb ji ci doole. Non, mu làmb ji mën na neex. Quel que soit nag Tapha Tine li mu indi. Mais Balla Gaye mi ñu xam indi 70 képp pour cent bu ko amee ci làmb ji, làmb ji dina neex trop.
État bi mu yor dafa tiital ñu bëri ci làmb.
État bi mu am, Balla Gaye.
Waaw.
Waaw, moom laa la Waaw, xam nga doole ak masse bokkul.
par rapport ak état wu
Waaw, doole ak masse bokkul. Donc ma ne bu amee 70 % képp day doy Balla Gaye. Waaw, parce que dafa mën a bëre déjà ba pare, min na géew te xam na làmb. Waaw, te it ginnaawam néewul ginnaaw. Waaw, parce que am na ñu koy jàppale, am na ñu koy accompagner. Waaw, xam nga, mais xam nga ñaa waxtaan ak moom neexul te mu ne la loolu yëpp amoon na ko contre Boy Niang te daan nañ ko daan yàqaat sa xel nga delluwaat, xam nga loolu moo tax. Mais gëm naa ne Balla bu amee 70 % yu baax, yu wóor, yu moomal boppam, liggéey ko ba mu leer ci boppam, non, bu ko tegee boo bu waxtaanee ak Tapha Tine mën na am dara. Waaw, mën na am dara.
Mën na am dara.
Waaw, 70 pour cent.
Tey jooju lamb jooju boo yóbboon Balla, loo koy conseillé wala loo koy defloo ci lamb ji?
Waaw, mais xam nga tey ñoom ñii nga xam ne waxoon naa la ko léegi ci Modou Lo. Dafa am ñoo xam ne tey dootoo leen conseil ci làmb. Parce que loolu métier la ci ñoom te ay athlètes lañu. Te dañu athlètes yu confirmé lañu. Te am nañ bés bu ne am adversaire bu nekk. Dégg daali ba sonn. Muñal ba sonn. Donc ñu mel noonu aussi, parce que làmb des fois day am ay taxawaay ak ay position ak ay xeetu jàpp ak xeetu dóor. Comprendre nga? Donc am na loo xamee ne mooy li may wax ñaa barki dem ñaa maa ngi la koy wax. Nee naa la crochet menton day dindi programme mu mbër bi nekk ci boppam. Tey mën nga indi programme, barki démb rek day feeñ ci mbiru Sa Thiès ak Eumeu Sène. Sa Thiès indi na lu leer de, mais coup yim jël dafa dindi programme am. Waaw, diggante bi muy defaraat programme bi si la ko Eumeu daan. Te loolu aussi dafa am solo. Donc yooyu yëpp lu ñu war a mën a bàyyi xel la. Donc voilà, loolu la. Waaw, cey la.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100 % naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.